Di santaat bu baax a baax kon waa commission culture ci kii ci dimbali. Xam naa kon dañuy daal di wéyal programme bi rek, incha Allah, daal di jàll ci waxtaane mag ñi. Tey nag xam naa ne waxtaane mag ñi moom ñun ñii la ko jëwriñ ñi sasoon, moom ñu koy ñuy tubaat bu baax nag, ndax dëgg Yàlla wax ju bari ji. Waaye di santaat borom sax bu baax nag ci lépp rek. Moom comme ni ñuy wax rek, xëy na cant moom maanaam du bari mukk daal, du bari mukk. Waaw, rawatina ci ñun ñi nga xam ne saa su nekk rek suñu borom mi ngi sottil di ñu dottil ay xéewal daal. Te ni ko sëñ Mbaye Jaxate tamit doon waxee ba tey naan xéewal dugub la ju ndaw te cant koy nëtëxal. Waaw, ne maanaam xéewal dugub la ju ndaw, cant nag maanaam moo koy nëtëxal, maanaam mooy cant mooy taw bi nga xam ne day sotteeku ci moom ngir bari ko. Waaw, moo tax nit ki moom liñ naan kuy sant rek di gën di bari la. Te mag mi ñuy waaj a waxtaane daanaka li ñu ci gën a neex sax mooy dangay bu ñuy fàttaliku bañ ko fi doon mujjee waxtaane ci daara ji, ndax comme ni ñu ko xamee rek daara ji moom jotoon nañu fi waxtaane mag ñu baree bari, waaye gën a ñoŋalaat liggéey bi rek ak jëwriñ ñi nga xam ne passeef bu ñu passeef gën a yóbbaat liggéey bi feneen rek. Waaye mag mi ñuy waaj waxtaane nga xam ne bañ koy waxtaane ñu ngi fàttaliku ci atum 2017. Waaw, xam naa ni sëñ Bassirou Cissé dina ko mën a seere, ci kër yi la woon sax ca jamono jooja. Nga xam ne maanaam boobu xalaatuñu woon sax dem bay nekk ci biiri salle comme nii ñu koy defee mbaa di téye ay micro. Waaw, moo tax day waxal da naan maanaam ñi nga xam ne xëy na classe sëñ Bassirou Cissé yi nga xam ne dañ daan toog ci biir néeg yi mbaa ci biir kër yi, nga xam ne dañ daan wax ca kaw, maanaam di ñëpp di leen dégg, micro sax kenn xalaatu ko woon. Moo tax xam naa ne moom sama classe gii nii di wax di seex seexlu moom ci dernière génération bi lañ bokk moom, waaye bokkuñ ci ñooñu nga xam ne yittewuñu woon micro. Nga xam ne maanaam kon lépp rek day doon ci ak tawféex daal, nga xam ne kon day firndeel ni ab liggéey buy dox la rek. Di ñaan suñu borom gën ñoo dimbali te gën a ñoŋal liggéey bi daal, ba saa su nekk rek am ñoo xam ne dañ fiy nekk di ko wéyal, te fu mu nekk ren rek bu déwénee maanaam mu faw xa loolu daal, ndax loolu rek maanaam mooy ak firnde liggéey ak liggéey buy dox. Mag mi ñuy war waxtaan nag day kenn ci mag ñi koo xam ne daa doon ku mat a bàyyi xel lool te bari woon xam-xam lool sax. Waaw, ñu ko daan woowee Serigne Ahmadou Diaw Pakha. Waaw, di doon mag moo xam ne xëy na ñu baree bari ci ñun mës nañ koo dégg wala daan nañ ko dégg mbaa dégg ay kàddoom ak i waxtaanam. Waaw, looloo waral tey ñu ne xëy na kat yell na comme ni ko jëwriñ defee ñu indiwaat lenn ci moom daal. Waaw, ndax li ñuy wax rek saa su nekk rek doomu aadama moom lu muy def rek daa war a day baax mu xam fan la tegu daal. Waaw, day baax maanaam mu xam lan mooy cëslaay ga. Waaw, ndax ni ko sëñ Modou Dieng di fàttale saa su nekk rek ci te sëñ Moussa Ka waxoon ko naan loo xamul baatin ba doo ko fonk. Waaw, waaye loolu tamit day amaat bu wér ci yoonu murid gi, ndax bari waa na loo xam ne des koy gis mu nduru loo xam ne daa doy waar mbaa loo xam ne ëpp naa def, fekk ni mag ñi defoon nañ ko. Ndax lu ci bari ci ñun xëy na dañuy natt lu baree bari ci suñu xelu bopp gi rek. Waaw, te yoon bi moom maanaam ni ñu koy fàttalee saa su nekk rek roy ak romb la. Daa am lu baree bari loo xam ne mag ñi dañ ko fay dëgtal, mu doon loo xam ne dañ koo war a topp. Am loo xam ne tamit lu mu rafet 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 rafet, maanaam te fii ak bokkul ci yoon bi rek mbaa sëñ bi diglewu ko woon rek, ñun moom maanaam li ñu ci war moom mooy daal di romb daal. Waaw, te loolu moom day mat saa su nekk rek ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon xam naa ne ngir dugg ci waxtaan wi rek, sëñ Ahmadou Diaw Pakha mii ñuy waaj a waxtaane doonoon jëmm joo xam ne maanaam bu ñu tàmbalee ci ay waajuram, waajuram wu góor mi ngi tuddoon Sëriñ Paate Diaw, waajuram bu jigéen tuddoon Soxna Faat Dieng. Waaw, la tuddoon. Moom nag mi ngi gane àdduna atum 1866. Waaw, la gën a gane àdduna, doon jëmm joo xam ne maanaam kon comme ni ko ñeneen ñu baax ñëpp defee rek, maanaam ci bokk ci askan woo xam ne askan bu baax la. Moom nag li tax mu doy waar mbaa lu tax mu yéeme, maanaam ba mu amee 6 at ci la am loo xam ne da ko daal di feeñu mbaa da ko daal di wax daal ne ko yow kat demal nga jàngi ndax jàngi mooy sa wàll. Waaw, loolu loo xam ne da kaa wax loolu. Moom nag ba mu déggee loolu ci la daal di tàmbali ak njàng moo xam ne maanaam wutalu ko woon àpp daal. Waaw, doon jëmm joo xam ne maanaam loola waral mu géeju lool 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 lool, ndax jaar na fu nekk, jaar na ci bërëb bu xam-xam yu baree baree bari, donte sax jéem nañoo gëstu yan barab la dëgg-dëgg, waaye xëy na jotuñu ko am xëy na ci waxtaan yi. Waaw, waaye nag jaar na ci bërëb yu bare bare ba ku mel ni sax Sëriñ El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu mu baax mi jot naa bokk ak moom ab daara. Waaw, nga xam ne kon ku géeju woon la lool. Waaw, ku bari woon xam-xam la lool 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 lool. Bari xam-xamam googu nag yeggoon na nag ci mu tollu fenn foo xam ne da daan woole boppam Maliku Nuxaat.
Waaw, malikun nuxaat mooy maanaam buuru grammairien yi. Xam naa ne waa commission culture ñooñu ci gën a mën a dimbali. Maanaam demoon daal ba xam-xamam bari woon lool, ba mu ni kat moom képp koo xam ne maanaam daal da ngay yëngu ci wàllum grammaire arabe daal, moom maanaam mooy sa buur. Waaw, moom maanaam moom fawxa na la, kawe na la, moom mooy buur bi. Waaw, te loolu tamit lu yéeme yéeme la. Waaw, lu yéeme yéeme la, ndax day firndeel ni maanaam ak maanaam géeju gum géeju woon rek ak bari xam-xam foofu moom loolu nga fay mën a jànge. Waaw, ba tey tamit ak dikkam ci sëriñ bi, maanaam ak dikkam ci sëriñ bi dañ ni maanaam ba sëriñ bi nekkee Mbàkke Kajoor ci la jébbalu. Waaw, donte nag foofu am nay wuute, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam, waaye li nga xam ne ak njabootam loolu lañ wax te muy li nga xam ne moo gën a sax mooy maanaam moom ba sëriñ bi nekkee Mbàkke Kajoor ci la jébbalu ci sëriñ bi. Nga xam ne kon day firndeel ni kon ku teel a jébbalu ci sëriñ bi la. Waaw, ndax bu ñu nee Mbàkke Kajoor moom xam nañ ni premier waa première vague bi la. Moo tax moom sax ci ay bëyitam daan na faral di wax da ngeen a yeexe Bàmba, ñun ñu teel a Bàmba, ne ku yeexe Bàmba ñee ku teel a Bàmba. Waaw, da ngeen a yeexe Bàmba, ñun ñu teel a Bàmba, ku yeexe Bàmba ñee ku teel a Bàmba. Maanaam teel a Bàmba mooy njëkk teel a ñëw ci sëriñ bi. Waaw, nga xam ne kon day firndeel ni kon maanaam moom teel naa dikk sëriñ bi. Ak ñëwam ci sëriñ bi tamit ba tey dañ ni loolu noonu waxoon ko ni kat yow kat demal ci asafula, loolu noonu waxoon ko ni kat yow jàngi mooy sa wàll, moo ko feeñuwaat ba tey kat xamal ko ni maanaam moom sëriñ bi moo yor ay mbiram, mu daal di dem ci sëriñ bi daal di jébbalu ci moom. Waaw, loolu maanaam mooy li nga xam ne moo gën a sax te ak njabootam tamit loolu lañ saxal. Bu loolu jàllee tamit leneen li nga xam ne tamit dikk na ci ñi nga xam ne dañ ni li ko indi ci sëriñ bi, maanaam dañ ni moom dafa yeggoon ci foo xam ne maanaam daa doonoon ku bari woon xam-xam loolu daal. Waaw, ba maanaam jaar na fu bare bare, te loolu lu wér la. Muy ku mel ni sax sëriñ El Hadj Malick Sy, am na bis mu yeggoon ca daaram doon ko wax kat ginnaaw bañ waxtaanee ba pare, ginnaaw waxoon naa sànq ni ay promotionnaire nañu woon, mu daal di koy laaj ne ko kat ci biir daara ji ana kan nga fi dénk wàllum naxu, waaw, maanaam wàllu grammaire googu noonu ñuy wax. Mu ne ko kan nga ko fi dénk? Fekkoon ko kam ko dénk mi ngi tuddoon Serigne Moussa Gueye la ko sëñ El Hadj Malick Sy dénkoon. Mu ne ko wool ma, ñu daal koy wool, mu daal teew. Mu ne ko man kat dama fee romboon, waaw, dama fee romboon te damay dem, waaye nag ginnaaw man maay maliku nuxaat, maay buuru mboolem grammaire yi, dama bëggoon bu nekkee da nga am ay question mbaa ay laaj mbaa loo bëgg a leerlu, maanaam kat nga laaj ma ko balaa maa dem. Laata mu ko wax loolu sax dañu ko dégg naa yow yaa fi yor wàllum naxu. Mu ne ko waaw, mën nañ ko dénk. Mu ne ko ndax xam nga ci dara? Mu ne ko ah, su ma ci xamul woon dara kat dee su ma ko dénk. Waaw, nga xam ne ko day fi moom kaay gi mu kaay. Mu ne ko nag léegi nag noonu ma ko wax, mu ne ko léegi bu nekkee da nga am laaj, laaj ma ko balaa ma fiy jóge. Sëñ Moussa Gueye moom tamit ci moom it yéemu gi mu yéemu ci loolu, mu ni danaa ko laaj laaj yoo xam ne moom jàpp na ni moom rek moo ko xam. Waaw, daal di dem daal xëy na ci ay laaj yoo xam ne ñoo gën a ruqe. Waaw, daal di ko koy laaj ci misaal. Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa daal di koy tontu ko ba loo xam ne tontu ko moom lu ko jaaxal, ndax la maanaam baatu arab yam jëfandikoo ay baat la yoo xam ne maanaam mën nañu utiliser tuñ ko. Waaw, mi ngi mel nii tey ma laajoon sëñ Ballo mi ab question ci français, mu tontu ma ci latin mbaa ci grec mbaa xeet yooyu noonu. Moom nag la loolu la def, ndax dañ ni tontu gam tontu maanaam làkku arab la nga xam ne suñu maam Ibrahima ñoo ko doon jëfandikoo. Waaw, nga xam ne mu doonoon kon lu ko yéem lool. Ba mu ko waxee ba noppi nag, mu ne ko yow de lii nga ma tontu xawma ci dara, xawma ci dara. Waaw, ba mu daal di ko koy leeral nag ba mu leer. Mu ne ko nan nga wooyee sa bopp? Mu ne ko maliku nuxaat. Mu ne ko dolli ci wàllu luxawi yiin. Waaw, loolu ci loolu nag lu jógee mu tudd maliku nuxaat wal luxawi yiin. Léegi ñeneen ñi nag dañ naan li tax tamit bu dem ci sëriñ bi mooy daa demoon ne ko man kat maanaam man lépp loo xam ne daa nekk ci téere xam naa ko. Waaw, lépp loo xam ne daa nekk ci téere xam naa ko, waaye dañ ne kat ginnaaw yow nitu yàlla nga, man kat damaa bëggoon Ibnu Hanbal kat nga indil ma ko mu gis ko. Waaw, ndax kat daa am ab ay masxala yoo xam ne da cay réere woon ak Imam Malik. Léegi nag ma bëggoon nag xool nag ma woo nga woo ngir ma si ma nga woo indil ma Ibnu Hanbal ngir ma waxtaan ak moom. Waaw, ñu ni sëriñ bi daa di koy defal loola, mu daal di gis Ibnu Hanbal. Waaw, kon maanaam ñaar yooyu moom mooy ñenn ñi dañ ni maanaam dafa ñëw ci sëriñ bi te maanaam ngir jébbalu si rek ca Mbàkke Kajoor te mu doonoon lu teel. Ñenn ñene ba mu doon wër noonu ca la dikk ci fële ca Jolof daal di gis sëriñ bi daal di koy wax loolu. Waaw, waaye li ñu comme li ñu waxoon rek, li nga xam ne moo gën a sax daal te ak njabootam saxal ko moom mooy li leen ñuy wax. Waaye ku yàgg topp xëy na waxtaan yi ñu fi waxtaanee saa su nekk rek dañuy indi li nga xam ne maanaam yi ñoo am, maanaam bu nekkee ay divergence ak xeet yooyu Waaye liñ ci indi ci divergence rek xëy na day firndeel ni ñi ko wax tamit du ñuy ndaw. Waaw, ndax bu ci nekk rek ka ko wax mën nañ ni doomi Cheikh Serigne Touba la te daa fekkee lu bare bare. Waaw, moo tax moom xëy na de kii, waaw, maanaam ñun daal nañ kii léegi, waaye daa di jàpp lépp rek. Waaw, daal di xam ni waxtaan wi am na ci. Léegi bu loolu jàllee nag ak ba mu dikkee ci sëriñ bi nag, maanaam ba mu jébaloo ci sëriñ ba noppi, daa delluwaatoon Gosaas. Waaw, daa delluwaatoon Gosaas. Am na sax bis mu de fale fële asafula daa nekk, daa delluwaatoon Paxa laa bëggoon wax. Waaw, maa ngi tubaat bu baax. Am na sax bis maanaam mu nekk fële ca Paxa, nee na li gën a yéemeem, nee na maanaam mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci sëriñ bi di sol ay dàll, dàll ya dañ leen di móolu, moom mu dégg loola. Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk ci wetu sëriñ bi, maanaam di sol ay dàll, dàll yi ñoo leen di móolu. Moom nag maanaam coow loolu maanaam mu di ko dégg fa mu nekk, xam ne kon loolu day firnde ni ko nitu Yàlla la te bari woon na xam-xam, donte danaan li ne ci téere yi rek la xam, waaye loolu xëy na da ko daan nëbboo rek, waaye bari woon na lu mu xam daal, buñ ko mënee waxee noonu. Waaye léegi mu ba loolu amee nag, mu daal di nag am bis mu daal di jóge Paxa nekkat day ñëw maanaam laabire taalibe yi. Waaw, mu day ñëw laabire taalibe yi. Ba mu dajeeg sëriñ bi nag, sëriñ bi ne ko: Ahmadou Diaw, defal ni Yàlla suñu borom mooy xam ba noppi ne cell. Waaw, ci la daal di xam ne kon amagu ci ndigal. Waaw, mu daal di delluwaat Paxa. Nga xam ne kon loolu day firndeel ni xëy na sëriñ bi am na fu mu ko bëgg a jaarloo. Waaw, waaye moom it mu daal di dégg loola. Waaw, ba sëriñ bi nag nekkee Mbàkke Bawol nag, ci lay doog a dikkaat ci sëriñ bi. Waaw, nga xam ne nag tàggoowul ak sëriñ bi benn yoon, maanaam Daaru Salaam geek bërëb yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fi yëpp, maanaam moom ak sëriñ bi ñoo ko daan ànd. Waaw, moo tax waxtaan yu baree bari xëy na ñu koy baaxoo dégg ci looloo ko waral. Waaw, looloo ko waral. Bañ ñëw nag ci gànnaar gi nga xam ne moom maanaam ñu baree bari bu ñuy dégg waxtaanu sëñ Ahmadou Diaw Paxa ca gànnaar googu lay doon mbaa ca njaareem. Ndax gànnaar maanaam sëñ Ahmadou Diaw daa toog fii ci Paxa. Waaw, jekki-jekki sëriñ bi woolu ko, moom mu toog fi mu toog dégg ko. Waaw, sëriñ bi woolu ko fële toog, sëriñ bi nekk ca gànnaar, sëriñ bi woolu ko, moom mu toog dégg ko. Nee na nag ba mu daal di laxas ngir tegu ci yoon bi dem gànnaar, sëriñ bi daal di koy taxañal yoon wi. Waaw, sëriñ bi daal di koy taxañal yoon wi, mu daal di yegg gànnaar. Nee na ba mu yeggee, li nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax, dañu ko: Ahmadou Diaw, li tax ma woolu la mooy fii kat dama fee nekk di liggéeyal saa borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te maanaam awma ak jot. Waaw, te naar yi nag maanaam faaw moom koo xam ne moom ma leen di tontul, moo tax nag ma woo la ngir nga tontul ma naar yi. Léegi nag ba ko sëriñ bi joxee ndigal mu tontu naar yi, mu daal di, waaw, daa mel ni julli jot na, xam naa kon ñu daal di julli kon doogu wéyal incha allah rabbi. Waaw, kon ñu ngi siyaaraat mbokk taalibe bu baax a baax, di jégaluwaat bu baax a baax nag. Xam naa kon ñu daal di wéyal fiñ neewoon rek ngir njëkkanteeg waxtu bi. Xam naa kon jotoon nañoo waxtaane gane àdduna wu sëriñ Ahmadou Diaw, ba wax ak njàngam ak li waraloon turu Maliku Nuxaat wala loxo yi kooku noonu ñi faral di dégg, ba waxoon tamit ci di gisee ak sëñ bi ak wuute yi ci nga xam ne am na ci. Waaye xam naa ni sëñ Ngagne mi ngi ñuy fàttali lenn léegi nii rek. Xam naa ni balaa ñoo tëj chapitre boobu noonu, balaa ñoo wax ci wàllum gànnaar gi, maanaam comme ni ñu ko waxee rek, ñaari wuute yooyu am na ci, waaye ak lu ci munti am moom sëriñ Ahmadou Diaw maanaam moom gisee ak Ibn Hanbal gi am na. Ndax li waral loolu, maanaam sëñ Thierno Diaw mi nga xam ne mooy xalifaam fi mu toll nii, Yàlla na ko suñu borom yàggal, day wax ni maanaam li waral giseem ak Ibn Hanbal mooy Sëriñ Tuubaa ginnaaw maanaam mujaddid gi nga xam ne da koo doon, Ibn Hanbal daa yegg si gis ñëw ci sëriñ bi ne ko: man kat daa am ab téere boo xam ne dama ko bindoon bàyyi fi, waaye téere bi kat damaa dem kat ba gisatuma mun naa ni ay tiyaaba yoo xam ne daa jóge ci téere bi. Ndax comme ni ñu ko xamee rek, tey nit ki lépp loo xam ne bàyyi na ko fi rek, te ñu koy fàttali saa su nekk, mooy sadaxul jaariyatan, maanaam saa su nekk rek lépp lu ci waaye jëf rek yow dalay fekk fa nga ne. Waaw, moom nag dafay bàyyi woon ab téere nag, waaye gisatul loo xam ne daa jóge ci téere boobu. Mu ni kat kon xëy na téere bi daa raaf ba maanaam daa laaj maam ñi yaxalaat ko. Waaw, muy maanaam ñu bindaat téere bi. Mu ñëw de nag dikk nag wax ko nag sëriñ bi. Ba mu ko waxoo sëriñ bi nag, sëriñ bi daal di jox ndigal loolu sëñ Ahmadou Diaw Paxa ngir maanaam mu bindaat téere woowu noonu. Sëñ Ahmadou Diaw nag daal di wër ci dëkk bi ci ñu bare bari, ñëpp ñoo xam ne maanaam ay borom xam-xam nañ fi, ngir wër téere woowu noonu ngir mën koo toppaat. Waaye ba mu defee loolu nag, mu wër fu mu wër rek téere bi newu fa. Am na bis sax ñu ne gisaat na sëriñ bi, ba sëriñ bi ne ko: Ahmadou Diaw, bu ma la gisaat fii ak liggéey boobu noonu ma la waxoon matagul. Nga xam ne kon day fi ne ni sëriñ bi defoon maanaam yitteloon na ko lool sax. Waaw, sëriñ bi yitteloon na ko lool. Ba loolu ba ko sëriñ bi waxee lool nag, te moom ginnaaw gëmul lu dul sëriñ bi, mu daal di dugg xel ba mun nañoo wax noonu.
Tëju barab, tëju lu yàgg, benn ndongo rek la amoon, ndongo loolu la doon woo saa su nekk rek ne ko lu ma yittewoo rek nga jox ma ko. Waaye ndongo li nee na maanaam tëju na fa xëy na loo xam ne daanaka mat na weer mu tëju fa ngir maanaam di bindaat téere boobu noonu. Ba mu noppee rek daa di jël téere bi, daal di koy ŋàbb, daal di jubal sëriñ bi, daal di koy joxe sëriñ bi. Nga xam ne maanaam léegi nag ba mu bindaatee téere boobu noonu, sëriñ bi tamit daal di koy jébbal maanaam sëriñ Ibnu Hanbal. Ba loolu jàllee nag, Ibnu Hanbal ne kat sëriñ bi ne ko man kat dama bëggoon gis sa taalibe bi nga xam ne moo ma defal liggéey bii, waaw, dama kaa bëgg a gis. Ci la sëriñ bi daal di nekk bis cib néeg, daal di ci nekk génn jëm, daal di woolu Sëriñ Ahmadou Diaw. Sëriñ Ahmadou Diaw ñëw daal di nuyu jëmm jooju, nuyu sëriñ bi, waaye moom sax xamuloon kan la. Waaw, maam Sëriñ Ahmadou Diaw maa xamuloon kan moo ne ci néeg moom daal di dugg na fekk fa sëriñ bi ak jëmm, mu nuyu ko, kooku daal di jàpp loxoom, waaw, daal di koy nuyu, daal di saafante ak moom, mu daal di nuyu sëriñ bi, daal di génnaat. Sëriñ bi wooluwaat ko, mu duggaat ci néeg bi fekk fa sëriñ bi rek. Waaw, sëriñ bi ne ko ndax xam nga kan moo toogoon fii? Mun ko Ibnu Hanbal la. Ci la ko waxee loolu, ne ko kat moom kat daa sàkk woon lii ci man, mooy liggéey boobu noonu ma la def la woon. Waaw, moo tax moom it moo tax mu bind ay bayit di wax ni maanaam sëriñ bi kat war na ma Ibnu Hanbal ginnaaw ba mu fi jógee. Waaw, nga xam ne kon gise gi maanaam moom lu ama am la moom. Waaw, kon loolu nañ ci bëggoon saf di santaat kon sëñ Ngagne ci fàttali googu mu ñu fàttali. Léegi xam naa ne ngir ñu ngi woon tamit ci sëñ Ahmadou Diaw, maanaam demoon googu mu demoon fële ca gànnaar, nga xam ne sëriñ bee ko woolu woon ne ko kat Ahmadou Diaw damaa bëggoon nga tontul ma naar yi. Waaw, ndax maanaam jot gi maanaam ginnaaw may ko ko te lépp loo xam ne rek maanaam dañ ko koy laaj sëñ Ahmadou Diaw maanaam moom xam na ko. Ci la ko sëñ Ahmadou Diaw daal di dem ci naar yi, sëriñ bi ne ko ba ngay dem de maa ngi wàññi say jéego. Waaw, ne ko boo ci dolli woon benn rek loo wax duñ ko xam. Waaw, sëriñ Ahmadou Diaw daa dem ci naar yi tontu maanaam laaj yi nga xam ne laaj nañ ko yëpp, ba mujj gi ñu naan ko yow xanaa yow yaay sëriñ bi? Mu naan leen déedéet, man ko duma sëriñ bi, man de ndongo rek laa, sëriñ baa ngi ca biir. Waaw, ci la nag ba mu noppee nag ci laaj ci tontu yooyu nag, mu daal di ànd ak ñoom ci sëriñ bi, ne ko sëriñ bi ne ko ñaanal leen jébbalu rek a ci des. Waaw, ñaanal leen jébbalu rek a ci des. Nga xam ne kon maanaam li naar yi doon kii yëpp, naar yi ñoom dañoo mujj yéemu jëmm ji maanaam ba daal ni ko kat yow yóbbuñu ci nga xam ne maanaam moo la yebal, maanaam mooy sëriñ bi. Waaw, ñu daal di jébbal ci moom. Ci la ko waxee nag waxam ju siiw jooju ne ko man kan Mbàkke daanaka lépp loo xam ne daal daa nekk ci téere rek xam naa ko, comme noonu mu koy waxee. Waaw, naan maay malikul nuxaat ko loxo yéen, lépp luy nekk ci téere rek xam naa ko, waaye damay bañ nag bis ñi laaj ma loo xam ne nag newul ci téere te duma ko mën a tontu. Waaw, ci la ko sëriñ bi ne, sëriñ bi daal di koy mbuñ, daal di ne ko boo tëddee nga jaaxaan. Waaw, ci la nee na bis boobu ci la ko sëriñ bi wan lawxul mahfuus ñaari wet yëpp. Waaw, ba mu jógee ci loolu nag ci la di wooyee boppam sultaanul arafin. Sëriñ bi daa di muñ sultaanul arafin moom. Moo tax may fàttaliku bis bañ ko doon waxtaane ba sëñ Basiru du Cissé mi doon intervenir ca waxtaan ba, mi ngi wax ni maanaam tey wàllum maarifa gi ngay dégg yëpp ay ku ci nekk di woote maanaam kéemaan la daal, woote gi bari lool. Ki nga xam ne maanaam moom taalibe sëriñ bi la, moom di wax ne maanaam sultaanul arafin, maanaam képp kuy maanaam ñi xam Yàlla yëpp, maanaam moom nee na moom mooy seen buur, moom foo na leen. Ndax li muy wax rek, ndax dañuy loolu moom sëriñ bi rek moom rek la ko def. Moo tax tamit mu am fit wax loolu, te loolu bu nga koy wax ci kanam sëriñ bi la ko wax. Waaw, muy wax sultaanul arafin ci kanam sëriñ bi la ko wax, sëriñ bi di ko muñ muñam bu neex ko. Waaye nga xam ne day firndeel ni maanaam saa su nekk rek moom daa bëggoon sëriñ bi doyloo ko, waaye xam tamit ni ñuy waxtaanee ak sëriñ bi. Te loolu dinañ ci dikk ci yeneen kàddu yi ñëw. Ndax maanaam moom daa déggoon sëriñ bi ba bari na wax yu baree bari sax, looloo waral sëriñ bi daan ko woolu. Waaw, ndax daa xamoon ni ku baax ki moom ginnaaw lennam yemul fenn, maanaam moom lépp lu muy sàkku rek mbaa mu koy bëgg rek ci sëriñ bi la koy jaarale. Am na sax wax ju xorom, benn bis mus naa toog, sëriñ bi ne ko Ahmadou Diaw, ban wàllu yu nga xam bu gën a mag ci kaw suuf? Mu ne ko xanaa man. Sëriñ bi ne ko ban wàllu yu nga xam bu gën a mag ci kaw suuf? Mu ne ko man. Xam nga loolu wax ju réy la. Mu ne ko Ahmadou Diaw, ana lan moo waral nga wax li? Mu ne ko bu la neexee ma doon ko def ma ni. Waaw, bu la neexee ma doon ko def ma ni. Mooy yow sëriñ bi, yow ginnaaw yow lépp yow yaa ko yor, yow di maanaam lu la neex rek maanaam mu daal di am, ndax jubóo nga ak sa borom. Yow léegi bu la neexee ma doon waliyu, kon kay def ma ko, waliyu bu gën a mag ci kaw suuf, kon kay def ma ko. Nga xam ne kon loolu ak dégg sëriñ bi day feeñ foofu. Moo tax nag maanaam li muy bari xam-xam yëpp ak maanaam li muy maanaam doon ko géej yëpp, maanaam léppam ci sëriñ bi la ko yemale woon. Waaw, comme maanaam musa sàkku dara, looloo waral sax ñenn ñi di wax ni Ahmadou Diaw Paxa dox ni maam Cheikh Ibra Fall la yoroon. Waaw, ni mooy maanaam lépp lu mu xamoon yëpp da koo tegee nële, da koo tegee nële, maanaam moom yem ci sëriñ bi rek. Ndax tey li ñuy wax rek daanaka maanaam li ñuy woowee barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa la daan defee léppam. Waaw, ba daan na ci sax fajee ay dof.
Waaw, daan na ci sax faje ay dof, ndax exemple bu ñu ci mën a joxe, am na bis Serigne Issa Diène, ndax moom Serigne Issa Diène dañoo doonoon ay xarit lool, ndax Serigne bee leen boole woon, moom Cheikh Issa, Serigne bee leen boole woon. Mus naa wax sax bis ne bu dul woon li nga xam ne Serigne bi dama boole woon ak Cheikh Issa ne ma nekkal ak moom, kon bis bi nga xam ne Serigne bi daa fanaani Touba kon dama koy topp, waaye ginnaaw damaa joxoon ndigal ne ma kat nekkal ak Cheikh Issa, looloo tax ma des fi. Waaye nee na moom bu sëriñ bi jógee moom ci la doyloon ci àdduna maam. Xam ne kon day fi ne moom Cheikh Issa jege woon nañ. Ne ñu ne am na bis ab dof boo xam ne Cheikh Issa moo ko indiloon. Waaw, te dof boobu noonu maanaam daa sonle woon lool. Waaw, c'est ba ko Cheikh Issa joxee sëñ Ahmadou Diaw, la sëñ Ahmadou Diaw ne lam ko fajee mooy barke borom Tuubaa rek. Nee na daal barke borom Tuubaa la ko fajee. Nga xam ne kon day firndeel ni maanaam daa gëmoon sëñ bi lool te yemoon ci moom, te li mu xamoon bari woon lool. Ndax daan na wax sax naan man du ma wér lu dul bëgg sëriñ, bëgg borom Tuubaa, te bañ ko laajee Yàlla mooy li fi gën. Waaw, bëgg borom Tuubaa nee na moo doonoon ab wérdam, mooy maxabatu Abdul Xadim wirdi wa huwa ladal arsi xayru wirdi. Waaw, nga xam ne maam day firndeel ni la zil arsi safurla xayru wirdi, nga xam ne maam day firndeel ni maanaam moom bëgg Sëriñ Tuubaa moo doonoon ak léppam daa yemoon ci sëriñ bi, maam musta jéem di sàkku leneen. Am na sax bis waaye mu naan ku gëm ne yaakaar naa leneen lu dul barke borom Tuubaa daa ci am lu mu teg. Xam naa loolu duñu jaar, ndax boo ko kiiwee dañuy foog ni xëy na ay wolofal la te du ko sax, ndax waaye nga xam ne day firndeel ni maam moom daa bëggoon sëriñ bi lool daal. Waaw, daa bëggoon sëriñ bi lool ba yaakaar ne day wax naan bu kenn yaakaar ne gëm naa lenn wala mbaa yaakaar naa lenn lu dul barke borom Tuubaa. Waaw, nga xam ne kon lépp maanaam bëggam sëriñ bi maanaam da nga koy gis ci lu ne, da nga koy gis ci lu ne. Ba tey tamit déggam gi mu déggoon sëriñ bi tamit maanaam da nga koy gis. Waaw, ndax maanaam nettali bari nañ lool, waaye lu mel ni wax jooju noonu nga xam ne am na bis muy waxtaan ak sëriñ bi naan ko, sëriñ bi naan ko li ngeen may yéeme de ñett yi la. Waaw, ñett ci ñett yi laa ko amee, mooy loo xam ne suñu borom tere na ko bàyyi naa ko. Mu ne ko boobu de Mbàkke ñoo ngi ciy dàq ak yow. Waaw, muy boobu maanaam mooy ñu nit ñu ngi ciy jéem. Waaw, donte maanaam mënuñu, waaye ñu ngi ci nab nabi daal bu waxee sëriñ bi de. Waaw, de lépp lu suñu borom tere bàyyi naa ko. Mu ne ko boobu de Mbàkke ñu ngi ciy dàq ak yow. Mu ne sëriñ bi ne lépp loo xam ne suñu borom digle na ko maa ngi ci, maanaam moom mi ngi koy jëf. Mu ne ko boobu it Mbàkke ñoo ngi ciy dàq ak yow. Sëriñ bi tamit daa ciy teg lu yéem, mu ni lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko neex na ma. Sëriñ Amadou Diaw daal ni tekk. Mu ne ko lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko neex na ma. Mu ne ko Mbàkke kon de foofu nga ñu rawee, ndax ñun moom suñu borom mun naa dogal lenn mu naqari ñu, ñu koy muñ, waaye mu neex ñu moom yegguñ foofu moom. Te loolu ku ci nekk ci ñun mun nga xaa nattu sa bopp. Waaw, maanaam loo xam ne suñu borom dogal ko moom mu daal di lay neex moom ca saasa, loolu maanaam loolu sëriñ bi rekk ko mën. Waaw, loolu moom ku baax ki rek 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 maanaam moo ko mën. Ba tey tamit ci déggam sëriñ bi loolu day am na bis sëriñ bi daa di woote. Waaw, mooy noonu bu daan woote sëñ Malick Ndiaye daan topp, daan wër tund wi di wax ni ku baax ki woote na daal, bu ñu ko mënee waxee noonu. Ba maanaam ba sëriñ bi wootee, sëriñ Ahmadou Diaw moom mu ni da loolu sax la mu wax, dañuy sëriñ bi woote na ëllëg. Waaw, mbaa sëriñ bi dana woote ëllëg. Waaw, man Ahmadou Diaw de su ma wuyu jiwul, ku wuyu ji dem sawara. Nga xam ne loolu wax ji diis la. Waaw, de nee balaa moo wuyu ji nag dañu woon day def ay bayit, bindal ay bayit sëriñ bi laata moo dem. Mu bindal sëriñ bi ay bayit ba noppi daa doog a dem. Waaw, mu bindal sëriñ bi ay bayit ba noppi doog a dem. Waaye ci déggam sëriñ bi, ba sëriñ bi yegg si, ba ko sëriñ bi gisee ne ko Ahmadou Diaw foo newoon, ba yàgg mu ne ko bàyyi ko sax, xam naa ne foo munti nekk ci man nga newoon. Waaw, xam naa ne loo munti nekk ci man nga newoon. Nga xam ne kon sëriñ bi wóolu googu noonu mu ko wóolu woon. Waaw, waaye ba sëriñ bi ne ko Ahmadou Diaw neel jaam ñi ñi sant Yàlla suñu borom. Mu ne ko Mbàkke jaam ñi nee na yow nañu nee na jaam ñi nee na ñi ngi lay sant yow mii, taalibe ne ñi ngi lay sant. Mu ne ko Ahmadou Diaw dama ne neel jaam ñi ñi sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf. Mu ne ko jaam ñi nee na yow mii la ñuy sant. Boo ko maam ba lu mat ñetti yoon. Waaw, ci la ko sëñ bi daal tontoo wax jooju ne ko kat bu ngeen ko def woon ma bàyyi leen ak moom. Waaw, de sëñ Thierno Diaw sax day wax ni dañuy sëriñ bi Ahmadou Diaw dama leen doon fiir, waaye tàbbi woo leen ci.
Waaw, nga xam ne waaye li tax tàbbi wuñ ci mooy ndimbalam googu, mooy dégg nga xam ne da ngaa dégg sëriñ bi. Ndax loolu noonu amaana keneen ku mu doonoon rek da nga ci tàbbi. Waaw, te loolu day wane dégg gi mu dégg sëriñ bi rek, ndax maanaam saa su nekk moom daa xam ne sëriñ bi yamul fenn. Ndax saa ngi ñi ngi wax sëriñ bi loolu mu ko wanoon, war ko wan ko lawxul mahfuus, waaye ba ko sëriñ bi defee ba loolu ba noppi, dani sëriñ bi mbaa liggéey bi du jeex nga nangu ko. Waaw, ne maanaam ginnaaw tey damaa war a tontu naar yi moo tax nga jox ma ko, mbaa bu ëllëgee doo ko nangu. Sëriñ bi daal di koy ree ree ju neex ne ko may naa la ko. Nga xam ne maanaam saa su nekk li ñuy woowee sécuriser daal, sécuriser may yi saa su nekk daka daan def. Waaye loolu tamit ba mu ko waxee sëriñ bi ba noppi, sëriñ bi daal di koy wax loolu ne ko dama leen doon fiir waaye tàbbi wu leen ci. Nga xam ne kon ñun ñëpp dañ koy amel ak cant. Waaye te loolu sax day am beneen wax ci sëñ Bay Jaxate gu muy nduróol. Waaw, loolu nu mu naan ko sëñ Bay Jaxate di wax sëriñ bi naan ko, waaw, naan ko man sant naa la nang ma santal Yàlla. Waaw, man sant naa la nang ma santal Yàlla ci yow mi leeral sama digg ak Yàlla. Waaw, nga xam ne te loolu ñun ñëpp même cas bi, maanaam sëriñ maanaam moo ñu dimbali, moo leeral suñu digg ak suñu borom. Ndax sëñ Bay day wax sax naan boo ma bawoon ak Yàlla kon am ti ma lëf ngir saa bon gi ma bon ak saa dof gi ma dof. Moo tax mu ne ko man sant naa la nang ma santal Yàlla ci yow mi leeral sama digg ak Yàlla. Waaw, nga xam ne kon day firndeel ni lépp rek ñoom dañoo dégg sëriñ bi. Ba tey tamit ci wàllum dégg googu noonu tamit am na bis loolu tamit ba tey sëñ Thierno Diaw moo ko nettali. Am na bis maanaam sëriñ bi daal di koy woolu. Ba mu ñëwee toog, sëriñ bi ne ko Ahmadou Diaw bul toog foofu, maanaam wattul foofu, foofu de Iblis moo fi jógee léegi. Waaw, sëñ Ahmadou Diaw naan ko bismillah, naan ko Mbàkke Iblis lu muy def sa kër gi. Waaw, naan ko Mbàkke Iblis lu muy def sa kër gi. Mu ne ko Iblis de ba ma nekkee fële ca Gabon damaa laajoon ñett yoo xam ne au moins jotu jox ko ko, ndax boobu maa ngi ci liggéey bi. Te ñett yooyu mooy lan? Mu ne ko ñett yi mooy lan? Mooy ndaw loo xam ne nangut a liggéey. Waaw, ndaw loo xam ne nangut a liggéey, mag moo xam ne nangut a jaamu Yàlla, ak jigéen joo xam ne nangut a sëy. Ñett loolu maanaam moo tax it doy na waar tamit ci maanaam. Waaw, nga xam ne maanaam moo tax kon bu ci nekk yooyu noonu yëpp ay problème la, maanaam lu ci nekk ay problème la. Waaw, mu ni ko Iblis ñett yii la doon jël si, ndax dama kaa waxoon ca Gabon te maanaam au moins jot jamono jooju, muy maanaam ndaw lu nangut a liggéey, mag mu nangut a jaamu suñu borom, ak jigéen joo xam ne nangut a sëy. Waaw, ci la ko sëñ Ahmadou Diaw ne ko Mbàkke Iblis li muy def sa kër gi, ne ko Mbàkke yow Iblis maanaam wutul dara sa kër gi, ne Mbàkke maanaam Iblis amu fi wàll. Waaw, ne ko ndax yow kat ba ngay dem ci tukki bi da ngay ay sa minillahu inda jéewali Iblis a isnaadayta bi mu ne ko nag, ne ko Mbàkke kon Iblis amul dara ci lu muy wut sa kër gi. Sëñ bi daal di jug taxaw ne ko Ahmadou Diaw mag mu nekk war naa am ku koy ñaax, mag mu nekk war naa am ku koy ñaax. Waaw, daal di taxaw daal di ko Iblis de ba ma koy dab mi ngi waaj a toll ci suufus Gabon. Waaw, sëriñ bi daal di koy dab daal di nangu lool. Nga xam ne kon bu dul woon Ahmadou Diaw kon sama classe gi nga xam ne nanguñ coo liggéey ak mbaa kéemaan la daal am. Waaw, ñi nga xam ne nangu ñoo dem, waaw, ñooñu ñëpp instant bi kon dañuy mën bokk ci alalu Iblis. Waaw, nga xam ne ko waaye lépp rek moo tax tamit sëriñ bay njaboote ñëpp itam. Waaw, ndax loolu sëriñ bay njaboote ñëpp tamit da ngay dégg foofu loolu, ndax boo xoolee wax jooju noonu sëñ Bay Jaxate tamit doon ko wax naan ko yow Bàmba su fekkee may yi nga yor ñi gën a rekk a ci yor na ngay def ñu bon. Waaw, ñi gën a rekk a ci yor kon na ngay def ñu bon. Ne ko su fekkee ñi baax rek ay amus lëf ci yow, ñi baaxul li ñuy am ci yow mii fi gën. Waaye lu wax ji li ci gën a neex mooy te yaa yor cërub gaa yu baax ak yu bon, faral jox ma jox ñëpp jox ñi fi man. Ne sëriñ bi maanaam moo yor cërub gaa yu baax ak yu bon, maam ñëpp sëriñ bee leen njaboote. Waaw, moo tax tey li ñuy wax rek li mu doon wax sëriñ bi, ndax sëñ Amadou Diaw moo doon wax sëriñ ba tey naan ko matuñu la ay taalibe waaye ñoo fi sës. Waaw, matuñu lay taalibe, maam matuñ koy taalibe waaye ñun maam ñun ñoo fi sës, maanaam ñun ñoo fi nekk, maam li ñuy doyee yëpp moom moo ñu mën a njaboote. Waaw, ndax maanaam moom waaw suñ mbon gi moom xajul fenn. Waaw, xajul fenn. Waaye li ko sëñ Bay Jaxate di wax rek naan ko tey du mu ko ci waxee sax naan ko maanaam tey jamono ji day mel ni tey ab ay yére yu tilim rek, ne loolu moom jaaxlul ab dex. Waaye yére yu tilim jaaxlul ab dex. Te loolu bu ñu fàttali ko maam Cheikh Ibra Fall tamit mosoon na ko wax sëriñ bi. Waaw, ndax maam Cheikh Ibra Fall la ma waxoon sëriñ bi daa am kenn kat ci taalibe yi koo xam ne daa defoon lu xawoon doy waar daal, ba sëriñ bi waaw daal di am nu mu doxale woon ak moom, ba daal di wax taalibe yi ñu daal di koy yóbbu ca ginnaaw kër ga, daal di am nu ñu def ak moom. Maam sëriñ bi maam Cheikh Ibra Fall daal di dégg loolu ne ko Mbàkke maanaam ab fóotkat boo xam ne maanaam daa yor doole joo xam ne du jeex, ba noppi yor saabu goo xam ne du jeex, maanaam ab wenn morso rek boo xam ne maanaam daa tàbbi ci fóot mi, maanaam lu mu koy yàqal, sëriñ bi daal di koy jël kooku daal di koy boolewaat ci kër gi mën nañ. Waaw, nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall ak déggam nee na sëriñ bi maanaam tey ñun ñëpp day mel ni suñu tilim gi lu néew la daal. Sëriñ mi ngi mel ni ci tey nga jëlub géej, maanaam ab wenn morso wu ndaw woo xam ne xam nga loolu moom jaaxalul ab géej.
Waaw, moo tax maanaam ñun suñu mbon gi noonu la mel ci mbaaxam moo tax, waaye lépp nag ak góorgóorlu la ñu war rek. Ba tey tamit boo xoolee ci waxtaan yooyu noonu nga xam ne da ko daan waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi sax am na ay jotaay yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñoo daan wéet, ndax sëriñ bi fonk gi mu ko fonkoon tamit am na lu bare bari loo xam ne moom la ko daan jox daal. Waaye lépp tamit day firndeel bëgg gi mu ko bëggoon ak cër yu mu ko joxoon rek. Waaw, bëgg gi mu ko bëggoon ak cër yu mu ko joxoon, ndax dégg gi mu ko dégg itam. Waaw, ndax mi ngi wax sax ne sëñ defe naa ci Ceyeen Jolof la mu ni am na bis sëriñ bi jox na ko meew moo xam ne nee na maanaam moom meew moom li mu def ci jëmmam ji maanaam moom xamul lu mu doon, waaye musul amul leen loo xam ne mus na kaa def noonu ci jëmmam ji. Moo tax ñenn ci waxtaankat yi di wax naan ndax sëriñ bi tànqeewu ko kawsara ak xeet yooyu, waaye lu ci mënti am rek moom wax na loolu moom ne sëriñ bi mus na kaa jox moom ñi wéet mu jox ko meew moo xam ne moom lam def ci jëmmam ji moom musu koo gis. Waaw, ba tey tamit sëriñ bi doon na waxtaane bis Seydina Moussa, waaye ci noonu tamit mu ni ko Mbàkke, ah Seydina Moussa de yaa ko gën. Waaw, Seydina Moussa de yaa ko gën. Sëriñ bi ne ko Moussa bokk ci ulul azmi, doon koo xam ne waaw yonent la nangam nangam. Sëriñ ne ko Moussa de yaa ko gën. Ne ko Mbàkke yow man ne ko Moussa kat ba ko ay noonam tooñee, maanaam moom ba mu leen jekkoo kat daa ñaan suñu borom mu def leen loo leen mu def mbaa mu daa jëflante ak ñoom daal. Moom mooy Firawna. Ne ko Mbàkke ci yow rek nañ mës a gisee koo xam ne kat daa jekku ay noonam ba noppi jéggale. Waaw, mooy afatox ne landaay turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan las atfam boog noonu wax ni ko Mbàkke yow kenn yow rek nañ gis koo xam ne maanaam daa jekk ay noonam ba noppi jéggale. Waaw, ci la sëñ bi waxoon wax ju siiw jooj tamit ñuy faral dégg ne ko naan Seydina Moussa kat daanaka ne xolu Firawna wa kat da doon nelaw rek. Waaw, te Moussa wantu woo mu yoroon kat maanaam dekkal na ci ku dee, jël na ci dóor na ko ci géej tamit, géej gi daal di xar. Ne ko bu ko tegoon ci xolu Firawna googu rek moom mu daal di yow, ndax xol ba da doon nelaw rek. Waaw, nga xam ne kon loolu tamit day firnde li sëriñ bi moom it waaw ki maanaam moom it kenn daa xamul lu mu doon daal. Waaw, nga xam ne waaye lépp rek ca yooyu noonu yëpp sëñ Ahmadou Diaw Paxa maanaam la ko sëñ bi daan, waaye lépp daanaka booy teewlu da ngay xam ak dégg gi mu dégg sëriñ bi rek. Waaw, da ngay xam dégg gi mu dégg sëriñ bi, ndax ba tey ci ay tegginam daan na sax toog ak mag ñi, mag ñi daal di laaj lenn, astafurlah, sëriñ bi daal di wax lenn mag ñi, mag ñi di xaar moom mu tontu. Ndax nga sëñ bi maanaam mag ñi teggin gi ñu àndoon ak moom maanaam kenn xamul nu mu toll. Waaw, yàgg nañ ko fi waxtaan ay mag ñoo xam ne daawuñ sax jaar ci turu sëriñ bi, maanaam ku baax ki nañ daan wax sëñ Fallou borom baraag bi nangam ak nangam, maanaam daanaka nouvelle ay tur yi nga xam ne da si jaar ci turu sëriñ bi, maanaam loolu moom ci nouvelle génération yi rek, maanaam nouvelle vague gi la am. Waaye moom mag ña moom xamuñu woon loolu sax. Am na ñoo xam ne am na ku mës a dégg turu sëriñ bi maanaam Cheikh Ahmadou Bamba googu daal di tiit ba daanu ci pax. Waaw, ndax maam ñoom moom dañoo joxoon teggin sëriñ bi ba nga xam ne maanaam kéemaan la woon. Daanaka moo tax sax ba ci doomu sëriñ bi sax ñu baree bari ñoo xam ne sët yi ngay gis ñu tudd Modou ak Cheikh ak ñu ci baree bari sëriñ bi nañ leen tudde sëriñ bi, ñu bari dañ koy fàtte, waaye sëriñ bi ñoom daawuñ jaar ci turam lu ci ëpp daal. Waaw, ñoom mooy fonk geek fonk gi ñu ko fonkoon ba yaakaar ni turu sëriñ bi daal moom waroo ko tudd di ci teg leneen daal. Waaw, te yenn saa yi nga dégg ko waaw daal di Bamba daal di jàll mu ni ko Bamba nangam, nga xam ne kon loolu sëriñ bi maanaam ñoom bëgguñu woon yegg foofu. Moo tax tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moom ñun nga xam dañoo war ay njaboot, maanaam loolu ay mbir la yoo xam ne daa mat a sàmm, daa mat a sàmm, daa mat a bàyyi xel lool lool lool. Ba tey tamit xam naa ni ci yeneen liggéey yi nga xam ne xamees na ko, yoo xam ne sëñ Ahmadou Diaw amoon na ci cër bu am solo. Leen li nga xam ne mënees na ko cee wax mooy jumaay njaareem gi. Ndax jumaay njaareem gi comme noonu ñu ko waxee ba Cheikh Issa Diène nga xam ne moo yoroon liggéey bi, am na bis ñu ni da doon laaj mag ñi maanaam sasu daal, nit ñi dañ doon mag ñi dañ doon sasu. Waaw, sëñ Ahmadou Diaw nag ne maanaam moom aw sasam mu ne kat danaa wax sama sas, waaye sama sas de kenn du ko bind fenn. Waaw, kenn du bind sama sas. Waaw, danaa sasu waaye sama sas kenn du ko bind. Mag ñi daal di ne ko kat waa léegi lan mooy saw sas? Mu ni sama sas de mooy fii sëriñ bi daal di diglee liggéeyub jàkka ji sax di waaw la ko daan waxee, fii sëriñ bi diglee liggéeyub jàkka ji ba keroog sëriñ bi di ci ñëw julli si. Waaw, maanaam mooy temps bi nga xam ne des ci def liggéey bi yëpp. Mu ni sëñ Ahmadou Diaw du waxaale am njaay, du wut ay dàll, te maanaam lu mu am def ko ci. Waaw, nee na sëñ Ahmadou Diaw du wut ay dàll, du waxaale am njaay, te lépp lu mu am dugal ko ci liggéey bi. Nga xam ne moom looloo nekkoon sasam. Ci la ko mag ñi nag daane ko yow nag da ngaa muus nag, kon ñun ñëpp dañuy daal def ni yow rek. Te loolu maanaam mooy maanaam nag bëggul woon am dara fii ak liggéey bi maanaam matul.
Waaw, màggalu Tuubaa gi moom xëy na sax daanaka ñu ngi waaj kii, xam naa du ñàkk ci point boobu nañuy kii. Màggalu Tuubaa gi moom waxees na ni moom la sëriñ bi joxoon ndigal, donte foofu tamit ay wuute am na ci. Waxtaane woon nañ xam naa historique màggal gi, waaye foofu tamit donte ay wuute am na ci, waaye maanaam bu am na ci li dikk ne maanaam sëriñ bi moom la njëkk a jox, moom la njëkk a wax liggéeyu màggal gi. Waaw, ba waxoon ko ci yu baree bari, ba daal di koy wax dem daal di ni ko boo demee nga ni sëriñ Balla Faali Dieng mu wax ko fere yi, mu jottali ko fere yi. Waaw, liggéey maa ngi ci la demee ci sëñ Balla Faali ne ko sëriñ bi nee na nga jottali ma ko fere yi, kon wax ma ko. Sëñ Balla Faali ne ko yow yaa ma ko wax di, mu ne ko sëriñ bi dane nga wax ko fere yi te yow la jox ndigal, kon man waxaat ma ko, waxaat ma ndigal ni sëñ Balla Faali daal ko koy waxaat. Te ci loolu da doon wax tamit, ndax sëriñ bi ci biir wax ji dañu ko maanaam ni ko bis ma noonu ko Cheikh Moussa ko waxoon rek naan bis bi mooy sama bis, bu dikkatee na ngeen ko def ni xiidu ngir Muhammadoo gën duur. Sëñ Moussa ko loolu la wax, bu dikkatee na ngeen ko def ni nga xiidu. Waaw, si la sëñ Amadou Diaw Pax doon wax naan Mbàkke de man Ibrahima moom defaluma dara, man lépp lu ma am kon yow yaa ma ko defal. Moo tax moom bis ni ki tey moom lépp lu ma am daal ci sa bis bi laa koy def daal, mooy bisu màggal gi. Waaw, ne moom moo taxan moom nee nañ bu daan kii daan na, bëgguma wax lu wérul ci lim bi, waaye daan na tëral ay xar yu baree bari daal yoo xam ne moo ko daan kiiwal boppam ci bisu màggal gi. Waaw, juróom-ñeent moo nekk sama xel, waaye dese na maa wóor daal. Kon nañ xam ne am na bu lim daal boo xam ne moom moo daan tëral xar yi, maanaam daal leen lewetal boppam. Te loolu def na ko sax ba doon mag lool sax, yoo xam ne maanaam da daan tëral yëpp di ko kii benn benn. Waaw, te mujj gi sax donte demoon na ba magal dañ ko daan jàppale téyel ko paaka bi, waaye ndigal loolu moom dañu woon da koy matale saa su nekk. Waaw, nga xam ne waaye lépp rek Cheikh Amadou Diaw Paxa moom da ngay dégg ak géeju ak bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci moom. Nga xam ne kon ndigal li maanaam nee nañ ci moom la tàbbee. Nga xam ne daan na wax tamit ne nañ ma bàyyeeg borom Tuubaa rek, ne bu ma fi jugee ne bu ma kenn jàngal Faatixa, bu ma kenn jàngal Lixlaas, bu ma kenn jàngal dara, nañ ma bàyyeeg borom Tuubaa rek. Ci la ko sëñ Daam Abdourahmane Lo sax doon wax ne man de boo fi jógee moom danaa la jàngal moom. Waaw, waaye boo xoolee nañ mujjee sëñ Daam moo fi njëkk a jógee sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Waaw, li sëñ Thierno di wax, nga xam ne daanaka loolu la waxoon, dañu ko man moom boo fi jógee moom danaa la ko jàngal, waaye bu mujj gi sëñ Daam moo jiit. Ba tey tamit ci liggéey yooyu noonu màggal gi tamit des di wax ni sëñ Ahmadou Diaw donte ndigalu màggal gi moom yaataloon na ko, waaye mel na ni am na lu ko sëriñ bi digal waxoon loo xam ne defagu ko woon. Ndax da daan faral di wax ni lu nekk de Yàlla suñu borom mën na ko ba mu des jëlee ma fi te yëguma ko. Lu nekk Yàlla suñu borom mën na ko ba mu des jëlee ma fi te yëguma ko. Waaw, ndax loolu li tax mu daan wax loolu, ndax maanaam ba fi sëriñ bi jógee moom amoon na yéene kat, maanaam xam ni maam màggal gi moom des koy woote. Waaw, moom loolu xamoon na ko moom, ndax sëriñ bi joxoon na ko ndigal loolu. Waaye ginnaaw ñaari bis mënta am, sëñ Modou Moussa daa woote màggal Daaru Xudoos gi, mooy bi nga xam ne si ci la fi sëñ bi jógee, nga xam ne moom mu xam ne ñaari bis mënta am, mu daal di xam li mu xam rek, daal di ne tekk. Ba fi sëriñ Fadilou toogee nag, ci la daal di def loolu mu def, muy maanaam daal di woo sëñ Fallou ne ko ma wax la loo xam ne kat boo ko defee doon sëñ Bàmba xarfin bi xarfin. Sëñ Fallou ne ko loolu lu mu ne ko maanaam wooteel màggal gi fii ci Touba, mu taalibe yi ñëw ànd ak yow, boobaa nga doon sëñ Bàmba xarfin bi xarfin. Waaw, nga xam ne kon maanaam mënees na wax ni kon daanaka sax ndigalu màggal gi ak woote gi ñu koy woote fële ci Touba, sëñ Ahmadou Diaw maanaam am na ci ak wàll. Waaw, am na ci ak wàll. Waaw, nga xam ne kon waaye lépp rek ak dégg sëriñ bi la rek. Waaw, ak dégg sëriñ bi la rek, ndax ba bari la bari waa na lu mel noonu lool sax. Waaw, waaye kon nañ jàpp ni daal ku jeexoon ci sëriñ Tuubaa lool la, te saa su nekk daal lépp lu musoon am rek moom day jàpp ni daal sëriñ bee ko bëgg daal. Waaw, moom day jàpp ni daal sëriñ bee ko bëggee noonu, te jeex tàkk ci moom daal, mos sa sàkku lenn loo xam ne maanaam sëriñ bi la. Waaw, ndax daanaka sax am na bis sëriñ bi daanaka sëriñ bi joxoon ko ay tool daal yoo xam ne moom moo ko bayoon. Waaw, sëriñ bi ne ko Ahmadou Diaw yaa bay tool yi yëpp. Mu ni ko Mbàkke, xam nga ni bayu ma ko kat, yow mi yaa ko bay. Ne ko man kat xam nga ni ba li ma mën ci bay moom mënumaa weesu li nga xam ne sama baay moo ko goroon. Waaw, bu nekkee man maay bay rek mënumaa weesu loo xam ne sama baay moo ko goroon, waaye ña ngi ma booleel ñi ànd ak man di def bay mi ñoo bay bay gi yëpp. Waaw, daanaka ña ngi ko booleel nag mel na ni duñ ay nit. Waaw, ne kon ñooñ daal ñoo bay bay mi, waaye du man maa bay bay mi. Waaw, nga xam ne kon maanaam noonu la nekkee ci sëriñ bi, doon koo xam ne daa jeex ci moom lool. Waaw, daa doon koo xam ne daa jeex ci moom lool, waaye saa su nekk tamit lim daan am yëpp maanaam musta doyal daal, musta doyal. Ndax niñ koy waxee.
Maanaam sëriñ bi mayoon na ko tamit tàkkusaan gu jot muy dem, mën nañ àjjana di fa doxantu daal. Xam nga loolu tamit garaadu wu rëy la woon. Nee na nag ba mu daan dem foofu di fa doxantu, ci la gis ay kër yoo xam ne gum làmb rek ñu ni ko gii kat am na borom. Ba mu laajtee kuy borom, ñu ne ko yii kat maam Cheikh Ibra Fall mooy borom. Ci la dikkaatoon ci sëriñ bi ne ko mbir mel na ni kat maam Cheikh Ibra Fall moom beral nga ko loxo, bu ñu ko mën a waxee noonu, ndax man kat saa yu kër yu ma gis rek lu bu rafetee rek ñu ni kër gii këru maam Cheikh Ibra Fall. Ne ko man kat dama bëggoon kat nga def ma ma mel ni moom. Sëriñ ne ko loolu kat faat na. Waaw, loolu moom faat na, waaye mën naa nag fépp foo xam ne teg na fa jéego ba romb, maanaam pënd ma, waaw, pënd ma, maanaam pënd ma daal moom nga daal di koy gis. Xam ne kon Cheikh Ibrahima moom fa mu nekk tamit kenn xamul lu mu doon. Xam naa ne ñi ngi guddal, xam naa dañuy daal di kii foofu rek, nga xam ne kon sëñ Amadou Diaw maanaam noonu la fi nekkee ba ni mu fi jógee ci atum 1946. Waaw, nga xam ne ba fi sëriñ bi jógee ci 1927 yëpp ba 1946 googu noonu, maanaam mosut a nekk ci leneen lu dul ndigalu sëriñ bi daal. Waaw, tamit nekkaat saa su nekk di soññi mag ñi, di wane tamit bëgg gi mu bëgg borom Tuubaa daal, ndax bari na bayit yu mu bind lool yoo xam ne xëy na xajul fii, mun am na yu ñu ci kii woon, waaye xam naa ne du jar ñi ci yaatal. Waaw, du jar ñi ci yaatal. Bari na ku bari la woon loolu lu mu bind lool. Sëñ Thierno Diaw mi nga xam ne mooy xalifam fi mu toll nii, waaw, yàlla na fi yàgg lool sax nag wér. Maanaam lim ci mokkal rek kenn xamul nu mu toll. Waaw, lim ci mokkal rek kenn xamul nu mu toll. Waaw, nga xam ne daal buñ ko doon résumé kon ak dundam, dinañ ci jàngee maanaam koo xam ne daa bari woon xam-xam lool, daa géeju woon, daa nangu woon jàng, nangu woon sonn. Kii ci tamit koo xam ne maanaam daa déggoon sëriñ bi lool, bari woon ay teggin lool. Waaw, mën a wax ak sëriñ bi. Waaw, bari woon ay teggin lool, mën a xaw ak sëriñ bi, waaye bëgg sëriñ bi tamit ba jeex tàkk ci moom, ndax lépp maam sëriñ bi la. Ndax doon na wax sax ne ba fi sëriñ bi jógee mu ni man kat àdduna yoo xam ne Sëriñ Tuubaa neewatu fi moom, man du ma fi xoolee ñaari bët, gisuma loo xam ne mooy waral ma xoolee fi ñaari bët. Ci la fàttee woon benn bëtam bi ba nga xam ne sëriñ Amadou Diaw maanaam benn bët la doon xoolee ba fi sëriñ bi jógee. Waaw, nga xam ne loolu lu yéeme la, ndax ba sëñ Fallou seetee ko sax bu mu ko doon wax kiiwu màggal gi, waxoon na ko kat ne ko sama bëtu càmmoñ bi dara sikku ci. Waaw, daa ba sëñ Fallou daal di xool sëñ Fallou ñaari bëtam yëpp, daal di koy gëmmaat, ne ko waaye àdduna joo xam ne sëñ Bamba newatu fi, gisuma fi loo xam ne jar naa xool ñaari bët. Xam nga loolu moom pas-pas la. Ba tey tamit kon teggin tamit dégg nañ ko, ndax teggin yi comme loolu ñu doon wax amul sëñ Amadou Diaw bari waa na loo xam ne buñ daan toog mag ñi bu sëñ bi laajee ñëpp dañuy xaar mu tontu. Te loolu daanaka xam naa moom lañ tëddee mooy coow loolu amoon njaarim. Nga xam ne ni mu demee mooy sëriñ bi daa génn di laajte ana lan moo xew, lan moo waral coow li. Mag ñëpp ne tekk. Waaw, mag ñëpp ne tekk, moom mu daal di jël kàddu gi. Waaye ak i tegginam rek nga xam ne maanaam ca na mu waxee kàddu gi dafa xorom ba nga xam ne ndax dani ko Mbàkke kat jaamu bi yàlla la bu xeeboon wërsëgam dem ca wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ci ndigal. Jaamu yàlla la bu xeeb wërsëg gi nga xam ne suñu borom da koo jox ba dem ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ci ndigal. Mu ne nag borom wërsëg wa nag fekk ko fa, ñi jiitle di yokki jéego, jiitle di yokki jéego, ndaw tout tànk ya newoon ca pénc ma dikk di leen yokkle ay jéego. Mu mel ni nag dañoo dab ka jiitu woon di ko tegi want te mënul dékk want yooyu, moo waral yuuxu yooyu ngay dégg. Nga xam ne maam wax ji dafa xorom lool, waaye ndax boo déggee borom wërsëg goo xam ne daa xeeb wërsëg bi nga xam ne suñu borom moom la ko jox, kooku mooy sàcc bi, ndax da koo xeeb. Borom nag maanaam di sàkku ndool leen ca borom wërsëg ba te amu ci ndigal. Waaw, moom bu loolu lépp sàcc lay duggaal ba tey. Waaye nee na borom wërsëg ba fekk ko fa nag ñu jiitle, man jiitle gi ma ci neex, maanaam jiitle yokki jéego, maanaam dàqante sëñ bi, maanaam daa am inspiration daal, ñi jiitle di yokki jéego, maanaam ñi dàqante daal. Ne léegi tout temps yéen nekkoon ca pénc ba di leen yokkali jéego, maanaam di ko jàppale ci dàq bi nga xam ne dañ koy dàq. Léegi nag mu mel ni ka jiitu woon, maanaam sàcc bi nañ dab ka jiitu woon, maanaam mooy sàcc bi, mu mel ni moom nañ dab, maanaam jàpp nañ ko ci misaal di ko tegi want, maanaam mooy ñi ngi koy dóor daal. Waaw, nga xam ne kon maanaam ak dégg te maanaam lépp li nga xam ne wax na ko dara safaanoo ci. Waaw, nga xam ne kon lépp rek ak tënk daal, nga xam ne kon murid yi moom dañoo déggoon sëriñ bi te xoromu woon te matale daal. Waaw, maanaam dañoo amoon lépp waaye teewul ñu suufe loolu daal. Nga xam ne kon loolu mënees na koo jàngee bu baax a baax ci jëm ji. Te ñaan kon sëñ Thierno Diaw mi nga xam ne moom it moo ko fi nekkal di borom xam-xam lool, dooru murid lool, yàlla na ko fi suñu borom yàggal, mu yàgg tamit di ñu dimbali, ndax ku moom ku mat a teewal moom ku ko teewlu di nga jàngee lu bare bare. Ndax misaal mi ñu ci mën a joxe rek, sëñ Muntaxa Mbàkke rek da koy faral di seeti ji di ko wax mu yokk ko ci sëriñ bi daal, yokk loo xam ne da koy day yokk ci pas-pasam ci sëriñ bi. Nga Xam ne kon kooku moom ku mat a bàyyi xel. Waaw, kon xam naa ni foofu nañu wàccee kàddu yi rek, xam naa gudd na loo sax, waaye ñu ngi koy jégaluwaat bu baax. Tey ñaan daal sëriñ bi gën ñoo def ay murid saadix yu jeex tàkk ci moom daal, barkeb Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen ziaraat bu baax a baax, di santaat sëriñ bi comme ni ko baaxoo fàttali saa su ne rek. Ci ndimbalam moo ñu may képp ñuy teewee jataay bi bu am solo bi. Xam naa ni dañuy santaat sëñ Ousmane ci waxtaanu am solo bu ñu indil, muy sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Xam naa ni liñ ciy dolli moom du lu bari, ndax mën na ni wax na lépp. Xam naa ni dañ ci jàngaat rek moom ni mu ko waxee noonu, ak ku mujjee tëjee noonu di sëñ Thierno Diaw, xam te ni bokk na, mën na ni si jamono ji yoonu murit, mën na ni si ñu ëpp xam-xam ci la bokk. Xam naa ni waxtaani Baye Ndiaga Diop yu bari soo koy déglu dina tudd far di tudd turam, naan am na yenn yoo xam te ne su ko su si lëntee ci moom lay dem sëñ Thierno Diaw pour mu leeral ko. Kon borom xam-xam loolu la, mi ngi moo xam te ni moo fi toogal sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Kon nag jëm mu jooju ñu doon waxtaanee léegi muy sëñ Ahmadou Diaw Paxa, dafa doon koo xamante ni comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek, koo xamante ni mën na ni daa jàppale sëñ Touba ci wàllu xam-xam, comme ku mel ni sëñ Mbacke Bousso mu fi waxtaanee woon ak sëñ Dame Abdourahmane Lo. Xamante ni sëñ Thierno Diaw day nett ni ba mu amee 6 at, comme noonu la ko sëñ Ousmane waxee, la am lu ko ni demal jàng ji, ndax yow jàngal la war. Waaw, nee tamit loolu koo xam ne demal jàng ji moo ko ni demal dem ci sëñ Touba. Te jamono jooju déggoon na mbirum sëñ bi, ci la demee sëñ Touba ba sëñ Touba bi muy dem gànnaar, ginnaaw ba mu jógee ci tukki Gabon bi ñëwaat bay dem gànnaar, daa soxloon ay borom xam-xam yu mu yóbbaale, ndax xam na ni la ko fay xaar mooy naari muy laaj ak tontu yi mën koo def ak ñoom, ndax lu ko war ci jaamu Yàlla digganteem ak borom bi ak digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam du ko may yenn joti muy répondre naar yi. Ci la njëkk a jël sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Nee na bi muy tànn borom xam-xam yi, sëñ Ahmadou Diaw Paxa la njëkk a jël pour bu demee naari question bu ñu ko laaj moom mu répondre. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nag ba mu demee la wax sëñ Touba leer na nañ, nee na ko lépp luñ ma laaj moom dinaa ko répondre, waaye lu jëm ci baatin moo xamuma ca dara, xanaa danga ma koy defal. Ci la ko sëñ Touba defalee loolu, mu gis kii mbir Yàlla yëpp, xamante ni nee na ba Yàlla bindee arastu bi rabbikum, xamante ni teg ruu yi ba créé kii àdduna di tukki, nee na lépp gis na ko. Kan boobu la ko sëñ Touba defal baatin. Kan nag mu boole baatin bi ak zaahir bi, xamante ni li ko sëñ Ousmane waxee léegi ci la ko laajaat sëñ Touba ba sécuriser loolu noonu. Kan moom lu ñu doon wax ci xel ñoom moom dañoo rawoon ci fànn yëpp, ñoom mag ñi dañoo rawoon ci fànn yëpp. Kan sëñ Ahmadou Diaw Paxa moom loolu lañ ci mën a jàngee, daa doon jëmm joo xamante ni mën na ni ak dundam gépp da koo paase ci jàng xam-xam ak liggéey sëñ Touba. Loolu mooy dundu sëñ Ahmadou Diaw Paxa, nekkoon ku jàmbaare lool, te loolu mën nañ koo gis si doomam yii ku si mel ni ak ñu mu fi bàyyi. Sëñ Thierno Diaw moom képp moom doy na kii, doy na misaal, ndax borom xam-xam bu mag a mag la, nekkoon ku jàmbaar lool. Ndax comme sëñ Ousmane nu mu ko nettalee rek, ginnaaw avant mi dem sëñ Touba, sëñ Alaaji Malick la njëkkoon a jaar, sëñ Moussa Gueye moomu mu question yi mu ko laajoon mu répondre ko. Ginnaaw bi nag ci la dem sëñ Touba, toog si sëñ Touba. Kon nag ñoom danoo rawoon, danoo xam loo xamante ni kenn xamu ko, te danoo baaxoon tamit ci li mu doon wax ci sëñ Touba, ñaan ñi doon ñaan sëñ Touba. Li ko waral ni loolu day firndee ni ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu indi mbaaxaan, lu mu wax dani bàyyi leen ko mu dugg, ndax kii kat sëñ Touba moo gën Moussa la maam Cheikh Ibrahima Fall wax ca mbaaxaan bi mel ni Firawna, bàyyi leen ko mu dugg dem jébbalu. Loolu da koy firndewaat. Bi xisa ku ci mel ni sëñ Bay Fallo mu sëñ Daara Assane Ndiaye, ba ko sëñ Touba ñëwee ne kon Bay Fallo yaa ngi toog, muy war jaareem di cant naan ma sëñ Touba xam na ma. Kan mag ñi ñoom foofu lan tolloon. Waaw, te fu ñuy tëjee rek ci téere boobu xamante ni sëñ Thierno Diaw noonu la ko nettalee, xamante ni téere boo xamante ni Imaam Ibnu Hanbal daa kenn moo ko bindoon di sàkku sëñ Touba ku ko yeesalaat, ndax nee na jamono jooju noonu benn tiyaaba fekk ko yomal xiyaam, ndax kenn jàngatu ko. Te loolu day firndeel ni loolu day dellu si ni nit ki lépp loo mën def ci lu baax boo fi bàyyee da nga ci amaat ay tiyaaba. Te loolu ku ci mel ni sëñ Bassirou Cissé dana koy fàttali saa su ne. Te loolu booy xool sëñ Ousmane foofu la njëkk a tàmbalee ci waxtaan bi, ndax danoo am liaison, foofu la njëkk a tàmbalee ni waxtaan bi ba mu koy waxtaan 2017 la ko doon waxtaan. Waaw, am te loolu moo njëkk a tuuse ci waxtaan bi, ndax man mii ba may njëkk a waxtaan ci daara ji dama joxe exemple rek, sëñ Bassirou Cissé moo ñëw soññee ni sëñ Ousmane mii kat nan ko jàppale ci waxtaan bi, ndax chaque jour moo ngi waxtaan. Moo toog ci ginnaaw Ablaye Sy laa ko jot ni kon wax ko ni ko ah man de Cheikh Issa Diène mooy sama sëriñ, ne ko samedi bii ñëw dinaa waxtaane Cheikh Issa Diène. Waaw, ci kan loolu day mel ni tawfiix li maam Serigne Fall doon wax naan, li maam Serigne Fall doon wax naan jinax ni gis ngeen ni mas ngeen a gis jinax ju dëkk jam cim ñag. Waaw, loolu maam Serigne Fall wax ni mas ngeen a gis jinax ju jëkk jam cim ñag, ñu ko ni déedéet Fall, moo jinax de nu ko neex lay daanoo ci ñag bi. Waaw, te rab bu ko toppandoo di nga fa des. Mu ni maa ngi leen di misaal foofu liggéey sëñ Bamba, ni kuy liggéey sëñ Bamba loo bëgg am ko, ah ni loo yóotu jot ko, ah koo àndal sut ko. Kon loolu day firndeel li loolu nga wax ni kan day wan ni man mii lu ma fi mën di waxtaanee sëñ Buur Sëñ, sëñ Mamadou Diène, lu mu fi mën di waxtaanee yiw bu ma ci am naa ko bokk sëñ Ousmane mi, ndax moo ko fi tàmbali sa ba mu ko fay def kenn def ko. Jàngale xam-xam sëñ Basirou Cissé ko loo fi jàngale, ndax jamono moo fi daan jàngale toujours si xaar mel moom kese. Kan loo fi mën di jàngale ci xam-xam, téere boo ci mën di jàngale, yiw woo ci am yaa ngi moom a koy bokk. Kon loolu day firndeel ni nit nga def leen nit ñi si jariñu, loolu dafa am solo. Misaal la si daara ji rek ak ñetti jëwriñ, sëñ Birane, sëñ Xaadim ak sëñ Bas. Te lu ñu mën di am tamit ci daara ji ñoom kenn du leen ci ëppale, ndax ñoo ko tàmbali. Kan mag ñi nag loolu lañ xamoon. Waaw, ba boo fi jógee sax dem yowmal xiyaam, yiw woo di la fay fekk. Kan loolu moo tax def dara loo xam ne kenn mës koo def ci yoon Sëñ Tuubaa bi baax. Waaw, mas maa toog fii si daara sëñ Ndiaga Diop ñëwoon fi benn daara, su ma jumul 2018 la, su Baye Ndiaga Diop moo ko doon soññee ci wàllu ñu defal Sëñ Tuubaa ci lu jëm ci ay wàllu application leneen ak leneen, nga xam te ne lépp loo xam ne lu bees la nga defal ko Sëñ Tuubaa, ay millions nit di si jariñu, yow foo mën di ne tiyaab yooyu dala fi fekk. Waaw, kon sëñ Ahmadou Ibn Hanbal loolu la waxal sëñ Tuubaa. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa yeesalaat ko téere boobu xam te ne ba mu koy yeesalaat métti woon na lool, dem na ba lew na ñaseen, dem Tiwaawoon fu ne gis àdduna, dem ci Sénégal gisul benn téere bi, demaat rusa demaat sëñ Tuubaa ni ko ni ah sa téere bi de gisuma ko. Loolu la wax ni rusuma dem ci sëñ Tuubaa gisuma sëñ Tuubaa moo ko wooluwaat sëñ Ahmadou Diaw ni ko ni ah téere bi de gisuma ko. Waaw, sëñ Tuubaa noonu su ma la gisaat ca bi indoo téere bi, ci la dem dugg xalwa wax ak soxna Fat Dieng. Waaw, nu ko ni waxal taalibe bii dinaa lu ma soxla dinaa def signe ci mu yem ci bunt bi indil ma lu ma bëgg. Ci la tëjee foofu bind ko ba mu mat delluwaat sa sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci la wooloo du ko ni ñëwal sëñ Ahmad Diaw wax dama laa soxla. Mu fekk fa koo xam ne sikkim bi nee na gudd na lool, yow melokaan woo xam ne kenn xamul lu mu doon. Sëñ Ahmad Diaw Paxa bu nuyu ko, nee na mu wax waxtaan ak moom ba mu génnee, sëñ Tuubaa ne ko génnal. Ba mu génnee ab diir, sëñ Tuubaa ne ko ñëwaatal. Sëñ Tuubaa ne ko xam nga ki nga toogoon fii ak ki nga doon waxaat? Mu ko ni ah leer na ma de moom du nit moom ca bokku ci nit ñi, xamoon nag lu mu doon. Mu ko mooy imaam Ibn Hanbal daa ñëwoon pour di lay ndokkal ci téere bi. Kon nga xam ni loolu jëflante na woo sëñ Tuubaa ak seere yi mu seere ci maam Serigne Fall. Kan nag dañuy santaat bu baax a baax ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ni sëñ Ousmane waxtaan na ko, xamante ni mën na cee dool lenn lu mu wax rek lan doon waxaat. Waaw, di leen tubal kàddu yu baax a baax, jërë ngeen jëf.